Je suis de retour, Lutte Motivation. Tey Jëndal Production ñoo fi woo si diggante ki nga xamante ni mooy Ahmed Deme ak Jam Teeri, waaye combat spécial bi Baba Jaxal la ak Caatu Ngéwël. Babacar, sama doom nday laa taxawal, weetuma ci benn yoon, ndeysaan.
Ndeysaan, Alaaji Xalil, nuyu nan la.
Maa lay ziar di la kontaane.
Daa am mbégte, contentement.
Ndeysaan.
Yow di la wax ne la guddalu fan rek, ndeysaan.
Sama xarit nga, borom le 29.
Ndeysaan, borom le 29 juillet.
Waaye noo gisee état wu ñaari mbër yi?
État wu ñaari mbër yi, ñoom ñaar ku si nekk indi nga état.
Ndeysaan.
Ndeysaan, bëre bu neex dina feeñ tey.
Ñoo ngay daje de, ñoo ngay daje de. Waaw, Baba Dia am na lu ma jël ci, am na lu ma jël. Ndeysaan, ñoo ngay nappante de. Maa la mën, mënoo ma. Dina leer. Caatu Ngéwël, Baba Jaxal, ñoo ngay waxante de. Laa ilaaha illallaah, Caatu Ngéwël xëcc na supporter yi, moo ngi leen di yëkkati. Combat bu nar a neex.
Ndeysaan, Alaaji Xalil, moo tax maa la combat bi combat njërndem la.
Waaye maa ngi taxaw Siteu 2.
Ndeysaan.
Sama xarit bi. Siteu, ziar naa la.
Sa site bi nag daa xew léegi de.
Ndeysaan.
Daa xew de, instant lu am solo ngay joxe.
Waaye yow kenn du yow ci réew mi.
Te nga ñëw ñu liggéey maa yow.
Ndeysaan, yow ci yow la ñuy roy.
Waaw.
Doon toog di la suivre, di naan kii tey fu mu toll ci làmb bëgg nañ fa yegg.
Dëgg la.
Comprendre nga? Waaye tey ñoo ngi gis combat bu spécial si diggante Caatu Ngéwël ak ki nga xamante ne mooy Baba Jaxal. Bii combat nan nga ko gisee?
Xalil, lamb ju neex a ngi nii. Baba Jaxal, boo xoolee ba mu déclenché ba léegi, mën naa ne mu ngi doog a bëreewaat ay moromam.
Dëgg la.
Moom it dafa soxla ndam.
Ndeysaan.
Caatu Ngéwél, boo xoolee moromam yor dem nañu wàcc ko fi.
Ndeysaan.
Anaconda moo ko mujj a daan. Te instant mu ngi yóotuwaat ci kaw.
Ndax arbitre day sifflé mu dal ci kaw?
Non, du dal ci kawam moom. Moom kay xanaa dinañ taxaw benn ay 2 minutes, 3 minutes ñu jéem a dem. Mais ñoom ñaar kenn du daw sa kaw morom. Te Baba Jaxal bu bëggee gaaw a jeexal lamb ji, na sës Caatu Ngéwél, wan ko ne ko ëpp ma doole, maa la gën a liggéey.
Mais ñu si bëri nañ Baba Jaxal gëj naa leeral, ndax tey daa war a leeral wala?
Looloo ko war, mbooloo mu koy topp.
Dëgg la.
Ngay ñëw di mbëkke, di ñëw di am par ay décision arbitre ak ay match nul.
Dëgg la.
Tey da ngay ñëw leeral combat bi.
Ndeysaan.
Yeewi sa supporter.
Dëgg la.
Ñu am luñ tam xarite, seen xol mën a sedd.
Ndeysaan.
Ah, mbër mu toll ni Baba Jaxal ba bëggee ñëw tey ñàkkaat fii ak ñaari combat yi mu jógee.
Du neex.
Day gën a wàññi populaire.
Ndeysaan. Ahmed Deme, Jam Teeri, boobu combat noo ko gisee?
Lamb ji neex a ngi noonu.
Ndeysaan.
Jam Teeri manqué adversaire moo ko bàyyi sa lamb ji. Ahmed Deme retouram bi gis nga ko, ñàkk na benn bi, am benn bi. Kon mu ngi toog si confiance. Tey waaye Caaroy wuy si nañ ko. Tey kenn umpale wu ne Ahmed Deme mbër dàqu koo bëree. Ndaanaa la wet ga kenn du fa jaar. Mais Jam Teeri ba muy bëree taay ba moo tax. Naka la Ahmed Deme wala bëree ak moom? Looloo jaaxal gaay ba arbitre suble dina leer.
Yan stratégie la Jam Teeri war a mën a teg pour contrer ki nga xamante ne mooy Ahmed Deme?
Jege ko, bu loxom jegee nga daw jàpp. Ahmed Deme moo la sut. Déplacement yu mën a def mën na koo def ndax yow ndaama nga ba pare da ngaa diis. Jege ko, bu jógee nga jàpp nga bëreeg moom. Jam Teeri bëreekat la.
Ahmed Deme dafa war a xeex door a jàpp wala dafa war a jàpp ba pare door a xeex?
Ahmed Deme nay dóor di déplacé wu rek. Di dóor di déplacé wu, saa bu Jam Teeri mambee ñëw mu kor ko, fexe plaqué ko wala mu dóor ko uppercut ànd ak moom.
Ndeysaan.
Loolooy lamb ji.
Am na solo Siteu, kookoy Siteu 2, kookoy lamb. Ndeysaan, Babacar, Baba Jaxal, gis ngeen forme bu mu indi tey, waaye ki nga xamante ni mooy Caatu Ngéwël tamit forme bu macha Allah la indi moom tamit, ndeysaan.
Waaw, ñoom ñaar ñëpp a indi état. Instant ni boo xoolee nii nga xam ne ñoom ñaar jëflante na ñuy def.
Waaye kan la ñuy naanee caayin tey?
Tey ko ni ñaar caayin, xam naa si kanam tuuti dina
Gars yi teg seen baraat ak kaas.
Teg baraada kaas yi.
Boyal fourneau ba.
Ndeysaan.
Jënd naana.
Jënd pasti.
Suukar.
Fane.
Ak warga.
Déggal lii.
Ndeysaan, léeg-léeg sax nga jël li nga xamante ni mooy gerte kemba.
Waaw, boole.
Waaye Ahmed Deme ngay yëngal. Ahmed Deme ngay yëngal. Ab kaas la téye noonu, kaas bu def ay pigeon, ndeysaan, teg na ko.
Ay voyageur.
Léegi ménagère yi dañuy dugg si géew bi sax.
Voyageur yi dañuy dugg si biir géew bi.
Dawal li nga xamante ne mooy mystique ba.
Waaw.
Waaw, ménagère bii. Ndeysaan.
Ménagère bi, ménagère naan.
Moo ngi téye ab leket de ca loxo gauche ba.
Te ay bal 300.
Ndeysaan.
Gis nga mu ngi noonu jël leket gi.
Ay balu 300.
Waaw, gis nga bu njëkkoon xale yi moom lañ daan fubale.
Temps booy.
Temps booy.
Ndeysaan.
Da ngay loxo di benn pot rek daal di jël rek dem pompe, ndeysaan.
Léegi ménagère yi sax ñooy bëre.
Non, ménagère yi du ay nit.
Ñooy dem si sëriñ yi.
Déggal lii.
Ñooy wax li nga ñooy wax ak ñi nga xamante ñooy sëriñ yi.
Waaw, ménagère yi ñooy def loolu.
Ndeysaan, yor mbër dafa metti.
Yor mbër dafa metti.
Surtout buñ ko daanee.
Ndeysaan, Xalil, bala ngaa xam loolu nga yor mbër, ndeysaan.
Ndeysaan.
Ndeysaan, ni ñu toogee nii di wax nii rek.
Waaye moom ménagère bi moo ngay ramassé.
Ngay ramassé di jël di yóbbu.
Moo ngay yóbbu de. Moo ngay dem.
Dafa am confiance si mbër ma.
Dafa am confiance ca mbër ma. Barki Rasulullah, loolooy ca kaw. Ndeysaan, moo ngay noonu de, moom Baba Jaxal moo ngay daw.
Moo ngay daw yor li nga xamante ne mooy leket teg ko ca bopp ba. Mbaye Babacar, Baba Jaxal.
Jaxal leket la yor noonu.
Tey daa indaale li nga xamante ne mooy forme ndeysaan. Moo ngay toj leket ba ndeysaan. Dëgg na ko moo ndeysaan. Baba la grand champion. Waaye Caatu Ngéwël moo ngi ci débat bi, moo ngay sangu rek. Ay bu la fekkoon mu sedd. Ndeye Caatu Ngéwël Ahmed Dem, xoolal ma Ahmed Dem am na lu mu nar. Moo nga yol li nga xamante ne mooy butéel bi ca loxo droite ba di ko. Mass Bantamba, xoolal ma Mass Bantamba yow. Mass Bantamba saan Baba moo ngay daw. La ilaha illallah, wën nag maa ngi noonu. Baba Jaxal la grand champion, xool ko moo ngay jaayu. La ilaha illallah, Baba yëngal na de.
Kii dafa pare.
Dafa pare.
Dafa pare, boo xool nga xam ne dafa entraîné.
Lu xale yi danaa xalaat. Moo ngay am lu muy wes noonu ci digg géew bi ndeysaan. Caatu Ngéwël moo ngay dox yor ab Baba, ñaari bal la yor noonu. Baba bëtt na benn bal ba, beneen bal ba ca des. Baba Jaxal ndeysaan. Baba Jaxal Naaru Sogas moo ko mujjee daan par avertissement. Waaye ki nga xamante ni mooy Caatu Ngéwël, Anaconda moo ko daan ndeysaan. Ñoom ñaar ñëpp ci defet lañ jugee. Baba Jaxal, Caatu Ngéwël, arbitre baa ngi leen di laaj ndeysaan ndax pare nañu. Arbitre ba sifflé na ndeysaan ci diggante Baba Jaxal ak Caatu Ngéwël. Kan mooy njëkk a dóor ndax daa nar a gaaw ndeysaan. Njool Waalo toogatul ndeysaan, kooku doom yaay Baba Jaxal la. Waaye Sora Sarr tamit toogatul. Ana Seck Ndaanaan le grand champion. Baba Jaxal, Caatu Ngéwël, dara xewagul. Baba Jaxal moo leen wan ginnaaw, waaye Seck Ndaanaan moom ngeen jàkkaarloo noonu. Fausse garde la ak garde normal ndeysaan. Baba Jaxal tànk droite ba la teg. Seck Ndaanaan teg tànk gauche ba. Caatu Ngéwël ndeysaan. Ndeysaan ay doomu ndey leen. Seck Ndaanaan ak Caatu Ngéwël ndeysaan. Caatu Ngéwël ak Baba Jaxal ñoo koy leetoo ci kaw. Ndax Baba day dem wala Cheikh daka ko Caatu Ngéwël da koo cadré. Ñoo ngay damante baaraam. Ba door na Baba, door na, jël na ko, jàppante nañ. Lu fa nar a xew? Baba ngay door ci suuf, Baba ngay door ci suuf, Baba ngay door ci suuf. Baba Seck jàpp na ci loxo droite ba. Caatu Ngéwël jàpp na ci loxo droite ba. La da koo bëgg faax. Baba bañ na ndeysaan, da koo téléphoné. Caatu Ngéwël, Caatu Ngéwël, Caat Baba, Caatu Ngéwël, Baba Jaxal lala Baba tax na ko. Daan na ko. Oh oh, Baba Jaxal daanu na.